Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ak téléspectatrices yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci koor gi, di nuyu waa Grand Plateau, ñoom itam di leen ndokkeel ci koor gi bu baax, di bég ci seen liggéey bu baax a baax. Ñu ñëw ak yéen nag ci naafile bés bi, benn Fatiha boo paree teg ci 10 qul huwa ak ñett, mooy 13 qul huwa allahu ahad ci rakka bu njëkk bi. Fatiha, 13 qul huwa allahu ahad. Rakka ñaareel bi nga jàngaat Fatiha, defaat 13 qul huwa allahu ahad, daal di taaya sëlmal. Kon loolu mooy naafile bis bi. Pour ñu dem ci ñaanu bis bi nag, nga def ko nag Fatiha, 10 qul huwa allahu ahad ak ñett, mooy Fatiha ak 13 qul huwa allahu ahad, moom ngay def ci ñaanu bis bi. Tëjee ko salaatu ala nabi, mooy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Bu ko defee nga yéene sa bëgg-bëgg, yéene waale ci jaamu Yàlla yi, def ko àddee yonent bi, ñaan li nga bëgg yëpp. Faatiha ngay jàng, qul huwa allahu ahad 13 yoon, mooy 13 fois, ak salaatu ala nabi. Su ko defee nga yéene sa soxla ak soxla jaami, addiyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo nekk ñaanu bis bi. Kon waa Grand Plateau ñu ngi leen sant baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen seen yéene, ñu bàyyi leen ngeen continuer seen liggéey. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Voilà Alima, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Li moo nekkoon ñaanu bés bi ak secret bés bi. Ah, loolu yëpp ci naafila toujours pour tey, naka la ñuy naafilawee pour suba. Alors ci noonu aussi dinañu ànd ak beneen rubrique encore avant ñuy soobu ci waxtaan bi bu baax a baax, parce qu'il nous faut du temps quand même pour ñu mën a gàmmu gàmmu gi. Voilà, comme tu le dis, ñu dem jëli Nafi Dieye ak People ak Corps. Nafi, Nafi. Rebonsoir.
Nene, nuyuwaat naa la. Alima moom xam naa ne elle est aux anges actuellement, kontaan ci li nga xamante ne xëy na professeur muy kay nafar depuis sànq. Ñoo wax ba tey ci wax nga ko people ak corps. Suñu people yi moom, gannaaw ba jamono ji ñu toll dañoo dëxëñu, maanaam dañoo làqatu. Bokk na itam corona bi, ni nga xamante ne xëy na noonu la ñëpp toogee seen kër, moo tax seen actualité du bëri. Looloo waral ma leen di dégtal xëy na actualité yi nga xamante ne moom moo tukkee ci ñoom. Yenn ci ay site internet daal di koy bind. Ñu tàmbalee ko ak Khalilou Fadiga. Fadiga nag, yenn ci ay site internet dañu génnoon xam ne ni dañu ko confiné fële ca Tambacounda, mu jugee woon Mali. Alors indiwaat nañu ci ay leeral, ndax Libération Online xamal nañu ne Khalilou Fadiga est bel et bien confiné à la chambre 104 ci benn hôtel bu nekk fële ca Tambacounda. Moom nag Mali la jugee doon ñëw Sénégal. Naka noonu lañ ko suspecté ni dafa yor doomu jàngoro joojule di Covid 19, ñu daal di koy defal ay prélèvement, waaye dañu ko daal di testé négatif. Moom moomu la di Khalilou Fadiga. Site internet boobu la di Libération Online ñëwaat na bu yaatu ci ban anam la jógee Mali ñëw Sénégal. Ab autorité bu mag moo ko jàppale mu ñibbisi fii ci Sénégal. Noonee nag la yemee Tamba. Jamono ji ñu toll ñu ngi ko fay confiné ba 14 jours ya nga xamante ni moom la war a reprendre peut-être vie normale am jàll. Ñu wax itam ba tey ci ki nga xamante ni moom moo di Dip Doundou Guiss. Moom nag daal dina yëkkati ay don yu takkoo takku jàppale ko askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fële ca Grand Yoff. Lii nag nekk ab information bu nga xamante ni énormément de sites internet daal dinañu koy reprendre. Ñu wax itam ba tey ci coowal Yaa Awa ak El Hadj Ndiaye bu 2STV. Site internet yi xamal ñu ne ni ki démb moom moomu la di Yaa Awa daal dinañu koy denc fële ca section de recherche lu tolloog 4 heures de temps di koy entendre. Image bi nga xamante ni mu ngi recevoir plus de critiques moo di image bi njiitu.
Réewum Sénégal toogee ak njabootam di lido. Loolee nag ça suscité nen ne énormément de discussions sur la toile. Mooy image bi ñuy gis ni dem sax ba ñenn ci ay nit yëkkati ci ay kàddu. Ku ci mel ni Alaaji Mbay Peex, moom mu ngi xamle ni lido sax dañ ko daal dee dàq, baaxul ci weeru koor. Ñeneen di wax ni jamono ji ñu toll ak crise bi ni mu mel, est-ce que yoon la njiitu réew mi toog à l'aise di lido ak njabootam? Vraiment, balaa may avancer, bëggoon naa ci am avis ku nekk. Ma njëkk ci Jeanne. Est-ce que c'est normal que le président de la République joue au ludo avec ses enfants?
En temps normal, je dirais que c'est très normal parce que après tout nit la comme ñëpp. Yoon la bu toogee ak famille am, mu passé un peu de temps ak ñoom ka foore. Mais actuellement situation pays bi demandé wul loolu. Genre ñu ngi ci Covid 19, ñëpp jànnaxe nañ la. Loolu benn point la. Deuxième point bi mooy ñu ngi ci weeru koor et que l'islam dàkk na lépp li nga xam ne rek dafa jëm ci caaxaan.
Alors Dimet, image bi gis nga ko.
Waaw.
Président di lido ak ñaari doomam.
Waaw, gis nga de, kenn ku nekk ak sa interprétation. Parce que comme dañoo nekk ci période mbas, xëy na président da doon won rek famille yi que ne nañ toog seen kër, foo ak seen njaboot, saafonte. Mais tamit am na, comme ni ko Jeanne waxee rek, mën nañ ko interpréter neneen, ndaxte ñun tamit suñu religion sax mën naa waxee noonu, dañuy tere yenn genre ay wure, ay carte. Lido tamit ci la bokk. Donc kenn ku nekk ak ni nga ko jàngatee. Mais en tout cas am na ñu bëri ñoo xamante ne nag gis nañu ni communication président ak njabootam dañ ko war a encadrer bu baax. Mais wax nañu ni photo bi ñu ngi ko jëlee ci page Facebook jabaru njiitu réew mi. Xëy na moo ko fa dugal. Mais am nañu wax ne avant ñu ko doon dugal, ñi saytu wàllu image yu président ak famille am waroon nañu ko xool bu baax a baax balaa ñuy dugal image yooyu. Parce que kenn ku nekk ni nga koy interpréter, mën nañu wax ni instant bi nit ñi ngi ci jafe-jafe, ñi ngi xiif. Ah, ñi ngi nekk ci période boo xamante ne nii ñi ngi séddale dund yi, président moom di tal lido. Donc kenn ku nekk ak ni nga ko jàngatee na fi.
Mais na fi juste ma laaj professeur, parce que bu fekkee flirter wala ay wax bisoog yooyu yëpp bu dee aayul, est-ce que lido tamit aay na?
Waaw, xam nga lido, boo ñëwee ci l'islam, lido bi nii araamul.
Araamul.
Déedéet, araamul.
Ok.
Lido araamul, comme wuure rek. Mooy bu njëkk mag ñi da nga daan gis ñu toog ci penc mi di wuure wala di damyee. Maanaam système mu divertissement la boo xam ni aayul, parce que teguñu sa xaalis, carte ñu ko, mook ay soxnaam la ñu toog. Kooku moom araamul. Bu dee ci weeru koor it araamul ci weeru koor, mais dañ ko sib parce que comme weer la woo xamante ni dañu bëgg nga profité di jàng alxuraan, def ay astaghfirullah, loolu la ñu bëgg. Mais nag dama xamul ndax bi mu dogee ba pare la ko def wala avant boobu. Loolu tamit boo ma ko amoon dina baax. Bu dee avant dog la moom, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ko doon wax ne ko mënoon naa def astaghfirullah yooyu. Mais bu dee après dog la nag, am na si droit bu ko neexee lido.
Alima, lido bi d'accord nga wala d'accord?
Waaw, man nag xam naa damay rejoindre Ndeye Dime. Man ak Ndeye Dime ñoo bokk gis-gis ci loolu. Xëy na ñi nga xamante ñoom ñooy communication am waroon nañu gën a saytu lii nii balaa ñu koy publier. Mais tamit dama jàpp ni rek dafa doon wane ni moom mi ngi këram, na ñëpp toog seen kër. Mais beneen contexte bi Ndeye Dime wax tam dëgg la, parce que ñenn ñi dañ ko interpréter comme quoi que heure bii waroon na tal leneen lu dul lido ak li fi problème yëpp ci Sénégal, surtout ci mbas mi di Covid 19.
Mohamed, lido bi.
Sa micro, Mohamed.
Ndax charité bien ordonnée commence par soi-même. Bu ñu nee toog leen seen kër, moom mu toog ci palais bi ne ñëpp na ñëpp toog seen kër, je pense que ni ci moom la war a njëkkee et que exemple boobu noonu moom président bi moom la bëgg a wane ba tax mu toog këram et que mi ngi passé du bon temps avec ses enfants. Xam nga Sénégal dafa metti.
Un aspect positif.
Boo yéegee mbaam ñu ni nu mu tudd?
Omat.
Kii na mbaam bi amul yërmande ci mbaam bi. Boo wàccee mbaam bi di dox ak mbaam bi, ñu ni amul xel, mënoon naa yéeg mbaam bi. Boo yenoo mbaam bi, ñu ni xoolal dof bi yenu na mbaam bi. Kenn xamul lu Sénégalais bëgg. En fait, bërki dee moo Ndiaye yaa ngi koy wax démb, ministre bi ñu dénk wàllum culture demoon na di seeti yenn ci artistes yi. Li mu ci jëlee ci réseaux sociaux yi gis nañ ko. Mooy que ni lan moo tax toogul këram. Alors président de la République moom toog na këram. Amaana peut-être ni mu ko defee la, peut-être mënoon na teg kaamil, uuf njabootam ñuy jàng alxuraan, parce que ci weeru koor la ñu nekk. Lido bi peut-être lañ ci moo ci xaw a déranger un peu, mais je trouve que ni image la boo xam ni message moo nekk ci ginnaaw et que message bi mooy toog leen seen kër. Donc dañu toog suñu kër.
Te yemul foofu rek, image bi, ñi nga xamante ne xëy na seen xam-xam dafa màcc ci wàllum communication, moo xam verbal wala non verbal, ak ñi maîtriser bu baax mesure de barrière yi, gis nañu ne dëppoowul sax peut-être ak mesures yi nga xamante ne nee Nañ ko def parce que à ce qu'il paraît ñoom am nañu distanciation sociale bi, ndax sorante nañ lu toll ak 1 mètre, à ce qu'il paraît, ndax yenn ci ay activistes ak ay blogueurs.
Mais là respecté na mesures barrières yi.
Ah, nee nañ masque yi bu distanciation sociale bi buñ ko respecté aajowul ñu koy takk. En tout cas, ak lu ci mën a doon rek, bëri na ay critiques yu nga xamante ni toftalu na ci. On espère que à leur prochaine sortie dinañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci ni nga xamante ni xëy na noonu la ñuy communiquer. Ñu ñëw ci rappeur boobu lee di 10 000 problèmes. 10 000 problèmes nag ñu gën koo ràññee ci xas ŋàññ ak diingat. Moom nag dañu ko daal di jàpp pour non port du masque. Noonee nag la ko policiers yi dugalee ci biir oto ba di ko vidéo, nekkoon na def ab vidéo de sensibilisation, incité askan wi askan ñuy takk masque. Moom nag 10 000 problèmes, anam ba mu ko defee reetaandu ba tax énormément de sites internet l'ont repris. GP nag nee na Aïcha vraiment moo tax aw ma sax information yu bëri, ndax fu ma tourné ci site internet yi, GP pratiquement moo leen di alimenté. Vraiment man jaaxal na ma. Gis nañu itam benn vidéo bu nga xamante ni ça a été repris en masse, mu di Père Mbaye Mangone, discussion bi mu amoon fii ci Gis-Gis, énormément de personnes di ko interpréter d'une manière bu nga xamante ne xëy na moom interprété wu ko noonu. Blogueurs yi ak blogueurs yi daal di ci def ay taxaw seetlu. Ñu gis juriste yi itam def ci ab tax ay taxaw seetlu, activistes yi, tous les réseaux vraiment moom mooy seen sujet de discussion. Bu ñu mënee seetaan boobu les vidéo waral coow li, ñëwaat ci plateau bi pour
Ak kii toog.
Papa nag yaa ngi tooñ bay lim.
Ñoom anka ay caga nanu.
Ay waay papa, bàyyi ñu yow tamit.
Barke borom Tuubaa.
Bàyyi, bàyyi tooñ, déedéet, déedéet.
Doon sëy ba tas nanu, ay caga nanu.
Papa, déedéet, déedéet, maa ngi ñëwaat ci yow, déedéet, maa ngi ñëwaat ci yow.
Alima Ndione Ndeela Ak kii.
Papa. Papa.
Kii.
Papa.
Ah.
Maa ngi ñëwaat ci yow.
Amatul jëkkër.
Waaw, d'accord, maa ngi ñëwaat ci. Xam nga baat boobu dañ ko tàmm di ko utiliser si leneen.
Waaw.
Léegi.
Mais fenuma.
Waa léegi nañu wax ku sëy ba tas rek.
Man mënuma wax ku sëy ba tas.
Waaw, maa ngi ñëwaat ci yow. Waaw, maa ngi ñëwaat ci yow.
Mama.
Voilà, vidéo bi ça a été massivement reprise nene, énormément de discussions toftalu ci. On espère aussi que demain la principale personne indexée, mu di Père Mbaye Mangone Fall, dina fi teew ci Gis-Gis et que dina ci indi ay leeral bu aajo itam mu baalu àq ñoom in Alima Ndione mu def ko bu soobee Yàlla. Ñu jeexal ak peut-être waxtaanu Abdoulaye Diop Bichri bi nga xamante ni amal na ko niki barki démb aussi fii ci GP, anam bi nga xamante ni xëy na noonu la ko site internet yi reprendre encore, mu ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba ak ay xalifaam. Vraiment yéen a ngi alimenté site internet yi, yàgg leen fi loolu te bu koor gi jeexee sax tàllal leen. Leen bàyyi de.
En tout cas Nafi doy na waar de.
Gigi sax nangul na leen ko. Est-ce que duñu xool vidéo boobu bu dee yemb na? Loolu du ko yàq waa.
Bu Guigui ah.
Waaw.
Ok. Quelle est la télé préférée de Guigui au Sénégal?
Sénégal, télé, je dirais Sen TV.
Sen TV.
Ouais.
Ok. Quelle est la radio que tu écoutes le plus?
Ah, c'est Zik FM.
Zik FM. Ok. Guigui, meilleur moment vécu de la vie de Guigui?
Meilleur moment bi nag moom dama koy garder pour man parce que bëgguma ko sax di ko wax parce que c'était tellement.
Voilà, nee na lii laay tëjee. Pii kii na xaw ma pii bi la, xaw ma ji bi la, pii bi la wala ji bi. Pii bi moom dafa waaru moom. Pii bi dafa réer, da doon réfléchir turu rajo beeg télé bi xamatul, dafa yaakaaroon ne xëy na ay tee la ñuy wax wala ay R.
En tout cas.
Gigi daa wax rek, mais Sénégal yëpp Sen TV la ñuy seetaan. Mais Sénégal yëpp en même temps Zik FM la ñuy déglu. Boo ko weddee, soo yeewoo suba teel, boo takkee say écouteur di dox si mbedd bi, parfois nga jub benn kër wala benn magasin wala benn oto boo xam ni rajo bi day gën a fort, nga xam ni ñii moom la ñuy déglu. Gigi daa wax rek, mais Sénégal yëpp.
Mère ba de ba mu toogee ni saa yu ma yeewoo yuuxu, saa yu ma yeewoo Sen TV laay seetaan. Kilifa gi toogoon ne daf ko ni bëri nga ci morom.
Waaye yow tamit lu ne ci xol ak xel day wàcc ci làmmiñ.
Sen TV, la télé leader, ah. Loolu la ñu wax. Donc di la remercier ah.
Ma lay remercier waat bu baax, mercredi incha Allah.
Incha Allah ñu ñëwaat ci waxtaan. Donc dañuy jël juste appel téléphonique bi. Je rappelle: 88 628 89 90, 00 221 33 841 20 69. Su ngeen bëggee bokk ci waxtaan bi, numéro yooyu ngeen di woote. Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, oui, sëñ bi, na ngeen def?
Salaamaaleykum soxna si.
Tur bi naka la?
Man la Pape Moussa.
Ñu ngi lay déglu.
Di woote fii ci Dakar. Di rafetlu seen émission bi bu baax.
Merci.
Di leen nuyu. Di leen ziar ci weeru koor bu tedd bi. Di nuyu bu baax Pa Maam Ousmane Ndiaye ci xam-xam bu sell bi mook Mouhamed Mbaye.
Di ñaanal Yàlla bu baax Haj Bougane Gueye Dany ci liggéey bu sell bii muy def, di ñu delloo si waat, di ñu xamaleeg mag ñi. Kontaan nañ trop barki démb bi ñu indilee Ablaye Diop Bichri moo Xaadim Kebe, ñu waxtaane sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Tey mu teg ci koo xam ne cousin am la, ñu bokk benn deret, ndax ñoom ñëpp Maam Maara Mbàkke moo leen.